Waaw, jërëjëf. Comme niñ ko waxee woon rek, am mbégte lool tey ji ñëw teew fi nga xam ne suñu frère Djily Mbaye am mouvement bu am solo boo xam ne ñi ngi ko doon taxawal fii tey ci Touba Darou Khoudoss, Touba Mosquée, muy mouvement ànd xeex président Macky Sall. Comme ñun ni ma ko waxee woon rek, depuis 2012 ba nëga ni suñu taxawaay ci loolu la, maanaam lépp loo xam ne gis nañ ne buñ ci taxawee président Macky Sall dina jóge ci boppam réew mi, loolu suñu taxawaay la. Moo tax képp ku ñu ci woo rek dañuy sawar ñëw ci. Comme ni mu ko waxee, ñun biñ ko déggee rek dañ ko daal def suñu yëfi bopp, xam ne ñun loolu suñu yëf la, suñu mbir la. Bépp taxawaay bu ñu war a am rek dinañ ko ci am ba Yàlla jële fi président Macky Sall. Ñu koy tàllal loxo nag moom président Macky Sall pour Yàlla jële ko fi ci jàmm ak ci salaam, ndax noonu la ko président Abdoulaye Wade joxe woon réew mi. Comme moom dox nañ ko ñaari mandat yi nga xam ne moom la charte Sénégal jox bépp sénégalais boo xam ne am nga taxawaay, am bëgg-bëgg yor réew mi. Képp ku fi ñëwati ñaari mandat nga fiy def. Def na ñaari mandat. Li am solo mooy na organiser élection législative yi te bàyyi ñi ci war a bokk ñëpp ñu bokk ci, bàyyi ñi nga xam ne aussi mu ngi leen téye ci prison bi. Ku ci mel ne honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, ñëpp xam nañ ne mooy tête de liste départementale bu intercoalition Wallu ak Yewwi, muy coalition bu mucc ay boo xam ne Sénégal yëpp am nañ ci yaakaar, Sénégal yëpp am nañ ci bëggte, Sénégal yëpp am nañ ci taxawaay pour que ñu ànd liggéey pour dem ci élection législative yi jël département de Mbacké. Président Macky Sall nag amul lenn lu muy def muy jàpp Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly tëj ko ci prison bi ci lu dul yoon. Deful lenn loo xam ne jar na ñuy jàpp Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di ko dugal ci prison bi, rawatina ci fi nga xam ne dégg ngeen ñëpp fan yi fañ ko def muy chambre 10, mu fay dund dund yu metti. Lépp liñ ci jublu nag muy jéem ko doyal dal, jéem ko wàññi, mais day na ko wér ne loolu du ci am ndam, ndax ñoom ku xam seen maam xam jaar-jaaram fi tubaab yi jaaroon ak ñoom. Kon tey jii moom buñ ko jëlee jaay ko doole dugal ko ci kaso bi, dañ koy yokkal ay martaba, yokkoo ko ay taxawaay, mais du tee nag ñun taxawaay bi ñu war a am ci wetam, jàppale ko, wax président Macky Sall mu libéré ko ci ni mu gën a gaawee. Ñun loolu la ñuy laaj président Macky Sall, ndax Cheikh Abdou deful lenn lu jar ñu koy téye ci prison bi, di ko defeere, di ko yóbbu Rëbës. Kon li ñuy wax président Macky Sall na bàyyi Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu ñëw ñu ànd ak moom continuer liggéey bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, dem ci élection législative yi, Yàlla suñu borom jox ñu ci ndam lu sedd guy. Loolu mooy suñu taxawaay. Ñu ngi sant ñëpp di jërëm ñëpp, jërëjëf.